Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رب صل على الحبيب محمد والآل والأصحاب من قد فضلوا أزكى صلاة مع سلام ولتدم رضوانهم يا من لوجهك أعمل. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki taalibe yi fi teew yépp, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaar ci ëtt bi nga xam ne fi lañ nekk, di ëttub Baay Cheikh, Sëñ Cheikh Thioro Mbakke, sunu maam. Ñu fiy waajalee bis bu am solo bu ràññeeku ci li murid yi am lépp, muy bis bi nga xam ne ci la Cheikhul Khadim bàyyi ko Mbakke Bari ngir jubali liggéey ba ca liggéey ba. Bis boo xam ne la dafa am ay xew-xew yu ko wër, yu ko jiitu tuuti, maanaam lu jiitu xew-xew yu jiitu ci boppam sëñ bi di ñëw Mbàkke Bari, ak biir diirub lim nekk Mbàkke Bari laataa bis booba di jot. Kon muy loo xam ne lu fës a fës la ci histoire yoonu murit, mu jara waxtaane lool. Ñu am mbégte bu baax a baax nag teew fii ci kër Cheikh Mouhamadul Fadil. Man nag xam naa ne sëñ Mbàkke mi nga xam ne xam na ay mbokk ak yooyu, ay tur yu bëree bëri laa fiy wuyoo. Ci sama càmmoñ gis naa fi ñu bëree bëree bëri ñoo xam ne ñëpp ay maam lañ ci man, ñëpp ñëpp ñëpp, donte kenn mësuma ci amal njariñ sax, waaye maa ngi koy nangu, nangu naa ko bu baax a baax. Maam googu seetlu naa ne ña ngi ko ña fi ñu jaar ba doon sama maam Sëñ Afe Buso la. Ñeneen ñi sama ndeyjoor itam gis naa fi ay maam yu bëree bëri, ñoom itam jaar nañ ñaari wet ba ñett. Jaar nañ ci Sëñ Mbàkke, jaar ci Sëñ Afe, jaaraat ci soxna Xari Coro. Kon bu noppi nag maa ngi tudd Alaaji Fàllu Mbàkke, maa ngi dëkk fii ci Ndindi. Maanaam kon tur wu may présenté sama bopp ngeen xamee ko noonu. Li ma wax léegi ci ne sëriñ bi bis bi nga xam ne fa la bàyyi ko Mbàkke Bari di dem ca liggéey ba, bisu 18 ci weeru rajab, ci weeru safar, tombeek 10 fan ci weeru août 1895, 1313. Lu ko jiitu tuuti ñàkkut ne faaw ñu xam lan moo waral sëriñ bi jógee fii ci Touba dem Mbàkke Bari, lan la xalaat wala lan la gis Mbàkke Bari ba tànn ko ci feneen ak yu mel noonu. Ndax ab sanc boo gis faaw ka ko sanc am na lu ko tax a sanc, ndax Mbàkke Bari du woon rek moo fi nekkoon ci réew mi fu sëriñ bi mënoon a dem. Ci ay bërëb yu bari yu ñu mën a tudd yoo xam ne sëñ bi amoon bu fa demoon itam dana am ñu ko fa teeru wala yu mel noonu, mi ngi fi woon, waaye Mbàkke Bari la ci tànn. Loolu nag la ñuy jéem a xam, ànd ci ak sëriñ Mbàkke Abdourahman mu leeralal nu yan sabab moo waraloon sëriñ bi bàyyi ko Touba dem Mbàkke Bari, laataa ñuy ñëw nag ci xew-xew yi nga xam ne moo xewoon Mbàkke Bari te doon lay taayal demuk sëriñ bi ca tukki géej ga. Ngir ñu bañ a guddal rek, dañuy jox sëriñ Mbàkke Abdourahman mu dikkal ñu ci tomb boobu.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu taala wa sallama ala sayidina Muhammadin wa alihi ajmain. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di am mbégte ci teew ci ëttu mbokk bi dajale ay bokki neen. Li Sëriñ Fàllu wax lool rek lay tekki, mooy ñi fi nekk ñëpp kon ay bokk lañ. Di siyaare bu baax Sëriñ Fàllu mi nga xam ne ci ab ëttam lañu teew tey, ginnaaw bu ñu siyaare Sëriñ Cheikh Jorel Mi kilifa njaboot gi, di nuyu mbokk yi fi teew yépp, di leen ziar, di leen ndokkeel, di leen nuyu Sëriñ Fàllu ak Sëriñ Mamoor ñi nga xam ne ñoo seq jataay bi ngir waxtaan ci sabab yi nga xam ne moo tax sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu jóge Touba dem Mbakke Bari. Danañ jiital tuuti Mbakke Bari googu, lu ko sancoon ak ñu fa newoon. Mbakke Bari, Maam Maaram moo ko sanc. Wax nañu ne ginnaaw bu mu sancee Mbàkke Bawol ba del fi ab taawam Ahmadu Farimata, dellu Jolof, jamono yooyu la sanc dëkk bi jox ko Ahmadu Soxna Buso. Sancoon na yeneen dëkk it, am na fu mu sancoon ca Fuuta, yóbbu fa Cerno Farimata. Kon Ahmadu Soxna Buso moo njëkk a dëkk Mbàkke Bari. Ba tey jii yaakaar naa béréb ba ma nga fa. Bi mu fa nekkee ba génn àdduna 1255, du sori ay 1839, lañ indi rakkam ma Abdu Soxna Mbay, moom it dooy Maam Maaram, mu ñëw moom dëkk ba. Ba mu fa nekkee moom itam ba génn àdduna, lañ indi rakkam Ahmadu Xari Jóob, moom it dooy Maam Maarama. Moom fa nekkee ba génn àdduna, ci la maam Almaami Maba Jaxu Ba ñëw tasanteeg muy pang mag ñi, yóbbu leen Saalum, ca la dëkk bi gentoon. Bi mu gentee ay at la ba ni ko Mawlaana Cheikh Ahmadul Xadim ñëw sancaat foofa. Kon dëkk la boo xam ne kon ci Mbàkke la bokk. Ñu bari ci kilifa it nekkoon nañ fa, ay niti xam-xam, niti di, ndax Ahmadu Soxna Buso moom nga xam ne moom la ko Maam Maaram sancaloon, bokkoon na ci doomi Maam Maaram yi gënoon a ràññiku ci mbaax ak xam-xam ak bëgg diine, fonkoon jàkka lool. Ñi ko wuutu ca ñooñe njaboo tamit noonu lañ mel. Sëriñ bi nag, bi mu nekkee Touba, nekk na fi lu mat juróom-ñaari at, ndax 1306 la fi ñëw ba 1312. Bi mu duggee xalwa ci kooru 1312 googu, ba ñu waree ca ñaari fan yee di bisub gaawu, tolloog la 30 mars 1895, la xëyee Touba dem tuxu ji Mbakke Bari. Li ko sabab nag mën nañ cee tudd ñaar. Benn bi mbirum baatin la, diggam mu boromam. Bi ci des nag zaahir la, boo xam ne Sëriñ Mouhamed Lamine Diop Dagana nettali na ko ci Irwaawu Nadim. Baatin bi mooy loolu Sëriñ Abdul Ahad Mbakke radiyallahu anhu nettali woon ci xalwa boobu mu duggoon ci jàkkay Daaru Xuddoos ji ci Ramadan googu nga xam ne mooy 1312, te yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam feeñu ko fa, ànd ak saxaaba yi ahlu Badr, te sëriñ bi xemme moon bokk ci ñoom, te sëriñ yonent Yàlla salaam wax xamal ko ne ko ñooñu ko daanaka faat na, waaye nag la cay taxa mën a bokk natt yu diis a diis la. Mu nangoo tegoo natt yooyu, ñu xamal ko ne ko nag dëkk bi moom ñaan nga Yàlla ba mu aaral la ko, kon natt du la fekk, faaw nga génn ko. Kon mën nañu jàpp ne loolu sababu baatin la ba tax mu génn Mbàkke. Bi ci des mooy sababu ñaareel bi nga xam ne Sëriñ Mat Lamin nee na Alxaaji Mbàkke Buso radiyallahu anhuma moo ko nettali. Nee na sëriñ bi ku nosu woon la, ku bëggoon mbir yi nosu tegu ci yoon la, ñi war a jaxasoo di jaxasoo, ñi war a ànd di ànd. Daara yi, daara yi alxuraan yi da ko beroon, ber ñi jàng xam-xam, ber ñi tarbiyu, ber ñi ci des nga xam ne noppi nañ ci tarbiya ak jàng. Mësta bëgg ñenn jaxasoo, ndax ñu ci nekk lañ leen di doyee bokkut ak la ñuy doyee ñi ci des. Waaye bi Tuubaa ji ñëwee, mag ñenn ñi samp kër ak ñenn ñi tuxoo fañ nekkoon ñëw dëkk seeg sëriñ bi, mbir yi jaxasoo ba nos ba sëriñ bi nosoon tàmbulee rëng-rëngi. Nee na ci la woo Alxaaji Mbàkke Buso ne ko nag dama xalaat génn fii dem feneen, ku def bàyyi la fi yow nga wuutuma fi, bàyyi fi it njaboot gi, yóbbu rek ñu toll ci jàng ak yar. Ci loolu la xalaat ne li tax mu dem Jolof, ay maamam nekkoon nañ fa, Fa lañ bàyyi ko ñëw fii, te ci Bawol gisu fi woon feneen seneen suuf su mën a tànn ngir def fa loola. Ci la tànn kon ne na dem ci fa nga xam ne ay maamam dëkkoon nañ fa te mbaax ak njub rek lañ fa nekkee woon. Te it ci Jolof it foofu fi gënoon a jege fu am ndox foo xam ne nit mën dafa nekk. Te boo jógee Tuubaa bu boobu Mbàkke Bari fu ñu fi mën a nekk amu fi, ndax amul ndox wala boog da nga jëflanteeg ña fa dëkk ci ay pexe wala jàmmaarloo, te sëriñ bi doonutoon nitug loolu. Kon mu daal di jawali ba àgg Mbàkke Bari sanc fa. Loolu nag xalaatama woon boo xam ne sëriñ Mbàkke nee na biñ ci diisoog sëriñ Mbusoobe, sëriñ Mbusoobe gisewu ko woon noonu, ndax xam na xew-xew yi, xam taarix, xam béréb yeeg nit ñeeg niñ mel, ba sawarutoon ci sëriñ bi dem. Waaye fekk sëriñ bi nag daa bokk ci ñi nga xam ne buñ xasee dogu ci mbir faw ñu def ko. Ci loolu la demee. Yàlla dogal na bi mu demee kon bàyyi fi sëriñ Mbàkke ngir mu nekk fi. Ba muy demit sëriñ Ndam Abdourahman loolu la yóbbaale ak maam Cerno Birahim. Sëriñ Ndam di jàngale alquranul karim, maam Cerno di jàngale xam-xam, ak ñi nga xam ne sëriñ bi nag mi ngi toll ci doon leen defar te noppeegu ci ñoom. Ñoo ñoo fa tuxu, li ci des ñëpp dañoo des Touba, des ak sëriñ Mbàkke. La doonoon nos bi it moo doonoon ku ñëw Touba gisee ak sëriñ Mbàkke, boo waree jàll mu jàllale la, boo wërta jàll mu yemale la ci boppam. Waaye sëriñ Mat Lamin nee na bi nit ñi déggee ne sëriñ bi ma nga Mbàkke Bari, jaari seetuñ Touba, kenn ku ne fa la gën a jam jege rek nga xotti am mbedd wut si Mbàkke Bari. Nos booba loola ko tax mel noonu. Kon mel na ne dem na fa ngir bëgg na ab cër ci Yàlla boo xam ne ay nattoo koy maye, te aar na dëkk bi ba natt du ko fi dal. Ñaareel ba, nosoon na mbiram nos goo xam ne bëgg na lépp ñi war a ànd di ànd, ñi war a jaxasoo jaxasoo. Dëkk bi ñaan nga nangu na ba ñu bari wàll si fi, ba ñi am nañu jaxasoo te bëggutoon ñu jaxasoo noonu. Mu ne kon na fi bàyyi ñi nga xam ne noppi na ci ñoom, te ñi muy defar te noppeegu leen, na la yóbbu Mbàkke Bari nekk fa ak ñoom. Ma ne jàpp ne lii moo sabab sëriñ bi dem Mbàkke Bari. Lu tax demul Bawol? Amutoon ci Bawol suuf fu ma ne fu mu gisee ne mën na fa loolu. Lu tax Jolof suufus ay maamam lañ? Lu tax Mbàkke Bari bi dat njëkk nga yàgg Mbàkke Bari amu fi barab buñ mën a nekk? Ndax benn bi ay nit dafa ne ñoo xam ne demee yem fa bëgg dana fi mën a am, mu dem fa nag toog fa ngir àggal liggéey boobu. Sëriñ Fallou mën na maa tënk ne loolu daal bokk na ci li tax sëriñ bi jóge Touba dem Mbàkke Bari, ginnaaw bu fa amee juróom-ñaari at liggéey fi lim fi liggéey. Ba mu demee nag yu bari xew na fa ci diggante bu gàtt, ndax 2 fan ci weeru Shawwal la fa dem, li mu wax léegi muy 30 mars, ba 18 safar la fa jóge muy 10 août. Kon 4 weer yu teg ay fan la, waaye yu bari xew na fa yoo xam ne incha allah sëriñ Mamour dina ci dëkk incha allah. Jërëjëf.
Xam naa sëñ Mbàkke juróomi xaaj yi mu xaajoon, ñeent yi moom macha allah tubaarkàlla, waaye sëñ Mbàkke dina xaajaat beneen xaaj joxaat ko, bu ko defee lu mu gàtt gàtt mu am ñaari xaaj. Ñi ngi sant bu baax sëñ Mamour, tënkal nañu ko tënk goo xam ne itam jàng nañ ci lu bëree bëri ci taarix. Tàmbali ne sëriñ bi bi mu demee Mbàkke Baari, bi muy door dem ci fan yu njëkk yi wala Shawaal ga mu fa demee ba ca Muharram ja, day mel ne génn ko lu dul benn yoon bi sëñ Mbusoobe wàccee liggéey, mu demoon dem ko ñaanal ak jaale mbokk yi ak yu mel noonu. Wax na itam ne lu jiitu loolu, maanaam li ñuy wax ay ñëgg-ñëgg wala ay dig amutoon digganteem ak tubaab bi wala ñi fi représenté woon tubaab bi. Ba keroog bi murid yi dajaloo ci tamxarit googu ni mu ko waxee, mbooloo mu bari maag raj-rajloo ba xaw a jur ak soupçon ci tubaab yi, bañ tàmbalee lijjanti ay mbiram. Ni ko waxee itam, mbir yi ni ko sëñ Mamour tënkee, dafa bëri yu ci xew yoo xam ne day tax sëñ bi mën a génn. Boo boolee jaxasekat yi doon jaxase, nga boole ñu soppi ab gouverneur ci diggante bi, koo xam ne xëy na xamoon na sëñ bi, nga xam ne xëy na bu fekkoon jaxasekat yi demoon nañ ci moom sax, Suñ ko fa fekkoon moom, fekk na sëñ bi jiitu woon na ci ñoom, waaye laataa sëñ bi di laataa yëf yi tàmbali, kon fekk na moom mu dem, keneen a ñëw koo xam ne jaxasekat yi mën nañoo àgg ci moom. Waaye ni mu ko waxee itam, jaxasekat yooyu lañ bëggoon amuñu ci dara, maanaam jaxase nañoo jaxase, waaye teewut sëriñ bi moom génn na Mbàkke Baari te ñii koy jël si agsi wuñ Mbàkke Baari, dañoo dajeek moom jeewal, comme ni ko sëñ Mamoor di jiitalee. Kon dañu ci jàpp rek ne sëñ Mamoor mi ngi wax sax ne ñooñu dañoo mujjee, maanaam fañ mujj baaxut, waaye damay ragal ne ñoom su fekkoon jaxasewuñ, ñun ñii la suñ mbir na doon jaxasoo. Jaxase googu moom mën nañ leen ko, nañ leen baal jaxase ga te seetaan leen ci seen toroxtaange googa, waaye jaxase gi su amul woon mën naa am lu bëree bëri ñun ñii ci jot fi mu toll nii mën nañ cee bañ a jot, ndax Yàlla tamit noonu lay doxalee ay mbiram. Lenn lu nekk da koy wutal bunt boo xam ne ki ña cay def lu baax dañ cay def lu baax, ñi nga xam ne dañ leen caa nar a tudd ci tuddin wu ñaaw tamit dañ leen cay tudd tuddin wu ñaaw. Loolu daanaka moo noonu la taarix di doxee. Kon sëñ Maamoon, ñi ngi sant bu baax a baax ci leeral gi, jàng nañ ci lu bëree bëri. Kon sëñ Mbàkke, juróomi xaaj yi nga xam ne da nga koo xaajoon, dañ koo xaajoon yëf yi, nga jël benn jox sëñ Maamoor, mu jël ñeent yi, mu jël ñaar, moom ñaar la jël sax, daa daw yeneen ñaar yi, waaye beneen bi dama koy jox sëñ Mbàkke, bu defee ma joxaat ko beneen, bu defee ñu séddoo xaaj yi nga xam ne dañ koy paasante seen biir. Sëñ Mamoor, sëñ Mbàkke, dañoo bëggoon rek kon ni sëñ Mamoor waxee Mbàkke Baar yi, wala ni sëñ bi tam tànnee Mbàkke Baar ci ak njëlbeen ak mel noonu, day mel ne ñun murid yi moom am nañ taxawaay wu ñu war a taxaw, wala bàyyi xel gu ñu war a gën a bàyyi xel Mbàkke Baar yi def ko. Maanaam am nañ daal suñu jéego ak Mbàkke Baar yi, su fekkee des na naka lañ koy yokkee, su fekkee desut ñi nga ca lañ war a nekk naka lañ ci war a gën a dëgëree, ndax lu am solo la ci histoire yoonu murid, dëkk boobu ak tànn sëñ boobu ak jaar-jaar ya fa am. Loolu daal xam naa buñ ci mënoon dikkal.
Ok, jërëjëf sëriñ Fallou, ñu ngi sant bu baax sëriñ Mamor. Ndokk kon bi ma xaajee juróomi xaaj jox ko ñeent yi, leeral yi am na solo. Bala maa ñëw ci sun taxawaay, li mu wax nii bind yu bare ngi ci yu ñu war a jàng ci sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu, ni ko diine ñore woon, ni ko njaboot gi ñore woon. Lu jamono yëngu-yëngu mu ngi leen di woo ci diine, di leen ko fàttali. Fu mën a nekk it mi ngi bàyyi xel lim seq njaboot gi. Diggante boobu mu dem xat na lool, waaye teewul bi sëriñ Bousso bi génn àddina dafa ñëw li wartee fi war ci digg njaboot gi mu mottali ko. Ba mu laata tamit mu ko waxee, bind na ab wasiya dénk bàyyi fi boo xam ne mbooleem murid yi seen ndénkaana ni sëriñ bëggoon ñu taxaw ci. Yëmu ca, wax nañ ne nawet la woon, mu ne maam Thierno bu nawet bu wàccee da ngeen dellu Touba, bu ngeen fi mënee nekk baax na, bu ngeen mën nekk fu ngeen mën a nekk ci réew ngeen nekk fa tey jaamu Yàlla. Kon mel na ne batale woon na lépp, ndax xamoon na cib liggéey la nekk, bu noppee di dellusiwaat. Sëriñ Fallu, wax nga lu am solo loo xam ne ñooñu liñ def xëy na gënut ci ñoom, waaye baax na ci noonu. Loolu mooy li sëriñ Moussa Ka waxoon ne dogoon ko nag dem gi wolof nasaraanu te kon billaahi ñëpp dem niiraan. Kon am na njariñ doonte ñoom loru lañ, waaye Mbàkke Bari kon pekk la ci pekk sëriñ bi, waajukaayama it boo xam ne bi jamono lëndëmee ci moom foofa la gis ne fa la war a dem, te moom du làmbutu. Kon dem ngam fa dem, weer yam fa def mu néew ko bari, bana fa loo xam ne murid yi war nañ ko téye. Bi ci des it jëmmal na ne suuf soosu suufu suufama, ndax gent na lu yàgg nag boobee ñu pangee mag ñi yóbbu leen Saalum, kenn dëkkatu fa woon ba ni mu fa ñëwaatee. Kon suufam moo xam ne moo ko tànn ne fa nekkal fa Yàlla diir bu gàtt ba fa nekkit mbooloo ñu bari fekk nañ ko fa, ni ko sëriñ Maamor waxee, ndax nos boobu mu nosoon bëgg ñuy jaar Touba di jaar ci sëriñ Mbàkke. Sëriñ Mbàkke daa wax ne bi yi fi amee nit ñi kenn ku ne mbedd ma la gën a yoon wala gën a jege jëm ci Mbàkke Bari rek moom nga xar topp ko, kenn jaar surtout Touba far bañ di lijjanti sa mbir war ngaa dem ak waroo dem, ba ñu bari fekk ko fa. Looloo waral tamxarit googu bari mbooloo moom. Ñu gis ca it ne doomu aadama yi li Yàlla nar ci nit, nit ak luy pexeem bari bari, Mën na caa ñaaw, waaye du tax li Yàlla nam mu soppiku. Ay rambaajkat, ay jaxasekat ci ay ceddo ak i doomi soxna ñoo dajaloo woon di xam bu tubaab bi naa leen kii lii la fi nekk, lii la fi nekk. Loolu bokk na ci sëriñ Bousso bi li taxoon sawartoon ci sëriñ bi dem yooyu mu xamoon ne mën na fa am bu fa demee. Waaye loolu lépp am na, kenn ku ne feeñal nga sa yéene, waaye Yàlla def na li mu bëgg a def, tànn na ab jaamam, nattu na ko mu jàll ca nattu mu teral ko teraanga joo xam ne day sax ba faw. Kon barab booba ku fa dem war nga yëg loolu. Ba mu fay dem defar nit ñi ko fa yóbbu ci zahir, nit ñu toll ci defar ñu nopp ci ñoom moom fu ñu mën a nekk baax na, jagg nañ te dootuñu yàqu. Am ñoo xam nag dañoo toll ci defar, mu ne na leen yóbbu, làq leen fa, jàngal leen alxuraan, jàngal leen xam-xam, tarbiyee leen bañ mel ne ñi leen jiitu woon, far dogal bi agsi. Kon barab la boo xam ne kon waajukaay la ngir loolu, ndax li wér mooy kon barab bu ñu war a jànge alxuraan, di fa jànge xam-xam, di fa tarbiya la, ndax loolu la taxoon sëriñ bi dem fa. Loolu it jàpp naa ne moo taxoon Cheikh Mamadou Fadil sancaat ko ba del fa sëñ maam Cheikh Thioro, ba tey jii njaboot gi ne fa. Loolu war nañ ko bàyyi xel, ñoom ñu ne ci seeni loxo, waaye taalibe it nañ bàyyi xel ne bu ñuy wër di siyaare bare bi sëriñ Tuubaa yi, Mbàkke Bari ci la bokk. Loolu daal sëriñ Fallu laa doon mun mu ko ci ñàkk dolli. Ginnaaw bi moo rafetloo bu baax kàddu yi sëriñ Mamoor yi nga xam ne war nañ cee jàng bind yu bari. Yàlla su namee mbir da koy wutali sa bopp. Xam nga wax ne fii ne mutte dëngoo wutoon ak sëriñ bi lool, bu ko fekkoon xëy na yi am du am, waaye Yàlla naroon na mu dem, kon lu nar a gàllankoor dem gi doo fa nekk. Waaye nag liggéey bi mu doon liggéeyal Yàlla bu am ci lim ci am, garaat yi mu ci takk mu takk ko ci, loolu moo tax mënutul ñàkk dem. Kon Yàlla na ko Yàlla fayal te def ñu ñuy dëgg-dëgg njabootam ñoo xam ne lim fi bàyyi danañ ko sàmm, danañ ko dundal ba bu ëllëgee mu bokk ñu bokk ci ñami ndamoo. Jërëjëf sëriñ Fallou.
Jërëjëf.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.